Fuutay Farba. Benn la. Beneen bi mooy man mbiru Pape Sané. Doyen dafa am lu ma ci yéem tuuti. Pape Sané bi muy wax, waxul turu ministre. Man dégguma ko day. Ah bon, xam man dégguma mu wax turu ministre. Mais Pape Sané bi muy wax, xam na ni dañ koy woo. Xamoon na ni dañ ko woo. Parce que bu ngeen dégloo, mu ngi naan: buñ ma woowee ma wax, ragaluma la may wax. Bu nu ma woowee ma leeral li ma wax. Parce que naatangooyam yi sax buggunu woon mu sori ci wax ci. Mais moom il a insisté pour expliquer. Loolu mooy benn élément, mooy waxul turu ministre, dégguma ko. Beneen bi mooy dama gis que Pape Sané bi muy wax, dafa mel ni ku tiim lu leer nañ, lu mel ni midi. Parce que li muy wax noonu du quelque chose qu'on a inventé quand même. Du loo xamante ni dañ ko sos.
Dëgg la.
Même bu dee dañ ko sos, sos yu dëgër la. Daf ci am, daf mel ni ku am certitude ci li muy wax. Beneen élément bi ma seetlu mooy Pape Sané dañ ko woo rek, am beneen chroniqueur bu génnaat wax turu ministre. Dafa am keneen ku génnaat.
Ku jigéen.
Non, Pape Moussa.
Ak ku jigéen sax.
Ak ku jigéen génnaat nañu wax turu ministre. Fi Pape Moussa di waxee, Pape Sané xaw ma lan la fa nar a waxi ak la mu nar a wax ak juge bi. Mais xam naa ne mënut a passé Ablaye Sylla ak Cheikh Diba.
Cheikh Diba, ministre des Finances.
Léegi kon dossier bi Pape Sané kese yoru ko.
Déedéet.
Bu fekkee noonu la demee, kon est-ce que Pape Sané kese la ñu war a woo? Beneen bi, leneen li ma yéem mooy nan la Pape Sané jotee ci mbir ma. Kan moo wor sa morom ci gaa yi?
Ci gars yi.
Ablaye Sylla en tant que ku xam luy homme d'affaires, ku xam luy nekk ñiy liggéey, ku leen xam, xam ni ñoom ñoo fi dàq jàpp secret. Ñoom nekkuñu ci politique te ñoom seeni mbir sax duñu bëgg mu feeñ. Parce que bëgguñu sax nit ñi xam ni ñoom yor nañ ay milliards.
Xaalis bëggul coow.
Bëggul coow. Léegi li ñuy jàpp wor bi ci ñi jiite réew mi la.
Macha Allah.
Ci ministre yi, man falaa jàpp wor bi falaa amee. Lan moo indi wor bi? Est-ce que nekkul dafa am ku ñuy sacrifier ci seeni ministre? Yàlla rek a xam. Est-ce que amul ku ñuy sacrifier ci seen biir ñoom?
Fu ñu bëgg a saraxe noonu.
Parce que fi mbir mi jaar ba fuité ba yegg ci loxo journaliste yi, man wóor na ma wóor Yàlla ni, bon, safrula, parce que lu ne man naa xew, mais ci li ma jàpp ci sama xel, jàpp naa ni Cheikh Diba du jël dossier boobu di ko jox journaliste. Cheikh Diba ki nekkoon ministère des Finances et du Budget, liggéey fay at, xam la ne ci biir, ba ñu xëy réew àdduna di dem, Yàlla di ñu yóbbu ba moom ñu nommé ko fa mu doon liggéey, ñu nommé ko mu nekk njiit.
Mu jiite ko, oui.
Mu xam luy xaalis, xam lan mooy ministère des Finances du Budget, lan lay gérer ci réew ak coow ya ca ne. Kooku du jël loolu li mu séq ak banque beeg homme d'affaires bi, bu fekkee moo am, kooku du séq yooyu ba pare di ko jël di ko wax. Te xam ngeen di seen gouvernement bi, ñi ci gën a néew wax, Cheikh Diba ci la bokk. Ku néew wax la. Même avant ñoom ñu jël nguur gi, ñu bëri ci Sénégalais yi xamuñ ko. Ku néew wax la, bëriwul wax. Te mënuma jàpp ni kooku dina jël lu mel noonu di ko jox Pape Sané wala keneen ak keneen. Donc kon dossier bi fan la fuité?
Doy na waar.
Dafa fuité. Len nag jàpp naa ko. Pape Sané moom dañ koy sant di ko gërëm, donte ne man ànduma ak moom ci lenn. Gis nga lii nii ñuy wax ni, dama ciy commentaire joxe sama xalaat de. Mais la personne bu ma koy déglu, non, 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 lu bëri ci li muy wax man ànduma ci. Parce que man bugguma kuy jeng. Man dama bëgg nit ku véridique, nit ku dëggu. Man bugguma kuy jeng. Maanaam yow kii loo ko bëgg bëgg bëgg, nangul ni yëre bi bleu la. Bul ni jamais rouge la. Rouge a ngi nii. Ñoom Pape Sané loolu lañ doon def de. Ñoom Pape Sané, ñoom am na daal Pape yu nekk foofu. Man su ma leen di déglu damay yaakaar ni ñi nekkuñu Sénégal.
Les trois papes de
Yàlla xam ne damay yaakaar ñi nekk ak même le Moustapha Diop ma daw. Moustapha Diop sax léegi maa ngi gis muy commencé moom it defar karwaasam di caw ndànk-ndànk. Mais caw ya muy caw, mbaa du nuroog caw ya ñeneen ñi daan caw, parce que man dama gis kenn nguur gi ku ci génn caw rek, ñu am lu nu la jox nga delloo sa kiir ndànk, toogaat sa place.
Jàppaay sel.
Xaw ma bu dee dëgg rek, bu dee dëgg rek te Yàlla tax la ñuy wax. Pape Sané ñu ngi koy sant, ndegam moom dafa confirmer waat devant le juge que lii ma wax preuve yaa ngi nii, nii la ak nii. Nee na bi ñu ko laajtee ku la ko jox, mun leen loolu nag du ma ko wax. Waaye daal mën ngeen a def seeni vérification, xool ndax la ma wax am nag amul. Te bu fekkee am na, mooy maanaam jubul, jubulul, jubbantiwul. Xam dama wax ko.
Acca.
Mooy mbir ma mën na am. Bu fekkee am na, bu fekkee ministère, parce que man bu fekkee lan moo tax ma koy utiliser, parce que bu fekkee mooy la ngay wax dese na laa wóor.
Dese na laa wóor, oui.
Bu fekkee ni ministère des finances dafa woote directement banque, joxe ndigal nañu jox diw xaalisam parce que dafa am luñ ko yoreel. Waa léegi, est-ce que état du Sénégal daf ko santaane? Est-ce que gouvernement nangu na loolu? Est-ce que ba mu koy jëf, est-ce que PM bi yëg na ko? Est-ce que le président de la République yëg na ko? Te loolu noonu ban xaalis la? Nee nañ dafa am lu ñu ko yoreel, dafa am projet yi, dafa am lu mu waroon tabax, am na lu des. État Sénégal lay topp, mais état Sénégal lay topp, mais est-ce que chef de l'état bi yëg na ko? Bu fekkee amul dara lu ci laxasu, lépp leer na nañ. Lan moo tax ñu koy nëbb ba muy fuité, ba muy jur ay convocation? Yow loo dul na, yow loo xamante ni du dara lu war a am la, mais jaarale ko ci yoon, ñu def ci communiqué mu leer. Ñu génnee communiqué buy wane ni ministère du finance def na lii ak lii ak lii ci ndigalu lii ak lii ak lii, mu leer nañ, ñu xam ni carrément kii def ñu doon toppee tant de xaalis. Parce que nag Ablaye Sylla lim ñuy toppee, yow mii ci bor bi nga bokk, man ci laa bokk, kii ci la bokk. Parce que Sénégal lay topp xaalis kat. Yow mii suba boo yeewoo woon rek, ndegam séeréer mën naa nekk lu ne, yow mën ngaa yeewu rek ñu nommé la nga nekk président, présidente de la république. Mais boo ko doonee, bor bi boo ñëwee da nga koy fay. Kon mu ngi suñu kaw ndodd ñun ñëpp. Waa léegi bor ba nekk sa kaw ndodd, de un war nga koo yëg, parce que sa kaw ndodd la ne en tant que sénégalais. Boo cay dindi dara di fay muy des, war nga koo yëg. Waaye léegi lan moo tax Pape Sané dina ko yëgal ba moom ñu koy convoqué? Lan moo tax ñun mënuñu ko woon yëg avant? Man daal la ma ci gis mooy bu ci dara tilimul it, nuru naag yére Baye Fall.
Nuru naag
yére Baye Fall day bëri couleur. Nuru naag yére Baye Fall.
Nuru naag moom.
Bu dee daal lii leer na nañ. Man la may ñaan mooy lu mel ni lu tolloog 7 milliards. 7 lañ wax. Ñii noo du 7, 6 la.
8 la, 8 lañ njëkk a wax.
Waaw, ñu delluwaat 7. Am na ñi ma déggaat ñuy wax 6.
Oui.
Kon ñoom bu fekkee lañ téye leer na lii am na, li ñuy sakku ci gaa yi mooy seen slogan bi bu nu rusloo, nanu dindi slogan bi, jub jubal jub, nañ ko dindi. Parce que mënuñu ko jëfee. Parce que jub, balaa ngaa jubal da ngay jub. Boo jubee ba pare nag jubal, mën a jubbanti lu jubul loon. Mais man damaa gis ñoom ñuy dëng di dëngalaat la juboon. Man loolu laa gis de. Ñii dama gis ñuy dëngalaat la juboon, maanaam micro bi dañ koo fekk mu jub xocc, ñu yëkkati ko dëngalaat ko. Man lii laa gis. Bu dee rek dëgg la ñuy wax te ñu nekk ci réew moo xamante ni nit ñi ñu ngi dee ak i xiif ak i mar. Keroog am na lu ma fa bàyyiwu ci xel. Nee naa la sénégalais yi am na ñu doon yeewu xëy ndekki, xaar añ, fas yéene reer. Te da ngay gis ku ndekki, parce que boo yeewu sa biir day vide. Boo ndekkee da ngay tëbal añ di xaar reer. Xam nga lu tax? Amatuñ dara. Am na ñoo xamante ni seen gaz yi mooy jeex, du ñu am luñ ko chargé. Am na ñoo xamante ni dañuy toog 2 jours du ñu am courant seen kër, parce que mbir ma cher na, métti na te amuñ dara. Bu ñu nekkee ci réew moomu le, c'est vrai que ñëpp mënuñoo yeewu rek nekkandoo ay milliardaires. Mais au moins que ñoom ñu jiiti état bi nañ ñuy wax dëgg te bàyyi suñu alal. Man lii laa wax de. Bu fekkee dafa am lu ñu yore Ablaye Sylla, nañ ko fay, mais na jaar ci voie normale, soxlawul nëbb ba muy feeñ. Lay feeñ mooy la nëbbu. Lan moo fi jëri nëbb? Pape Sané nag moom léegi dañ koy ñaan. Moom ak Pape Sané ak Pape Makhtar Diallo, ñoom lancé bi ñu jël temps yi, nañ ci continuer. Pape Makhtar Diallo, gis naa li tax mu jël lim jël, parce que média bi ñu reconnaître la, kooku moom jooyam lay jooy, xam naa ko. Mais nanu góorgóorlu ñoom it, ñu ànd ak askan wi, ndax Sidy Lamine Niass fa mu ne mën a nelaw tranquillement. Nekkatul tranquillement de, parce que sa kër ga nga tabax ni lii mooy baatu askan bi, la voix des sans voix, lii mooy baat ñi amul baat. Mu dem ba nga xamante ni kër googule moo mujjee léegi di wan ginnaaw askan wi. Kon kaka tabaxoon moom du nekk tranquille. Nañu góorgóorlu, ñëwaat ci askan wi, xam ni carrément askan waa ngay souffrir. Ñu continuer nag di génnee mbir ya nga xamante ni tout le temps gouvernement du ci bëgg, parce que loolu moo doon seen rôle. Musunoo génne loo xamante ni gouvernement di ciy bëgg. Kon waruñu ko tàmbale ci tey jii fi ñu nekk nii. Pape Sané dañ naan ko jërëjëf. Li mu def baax na, waaye dossier bi na leer.
Na leer.